Kooru Caat, kooru kër Père Thiat, ah dee ko fil, ah kooru kër Père Thiat la dee ko fil ci
Man de moom su naree continuer nii Baay Faal laay doon. Waaw. Pardon, xale bu jigéen. Kaay fii ma gis la yow. Yow ku sa ndey. Yow ko jur lii.
Man la papa
Maa ngi xale bi da ngaa taaru kat, macha Allah. Yow moom xanaa yow moom doo 2G doo 3G wifi nga. Barki sama yow lan la yow.
Papa yaa ngi gaañ.
Man bi ma la xoolee sa kanam gi ku pànk nga. Waaye nag yéen tamit weeru koor mubaarak bi nii ñu doomu ci na ngeen koy sellal bopp. Xanaa xamu leen ne Yàlla ñun ci góor yi daf ñoo sax nañu su xale bi roogee soo ko jàkk benn yoon du erreur.
Paa bi moom rek la ñaan bi nga bàyyi.
Waaye soo ne ko waat jàkk erreur la, surtout malaa nag ba mu neex. Waaye nag di leen koy sellal, xam naa damay mag du ñàkk ne dina am ñu may gis ci mbedd mi, danga may diisal ci sa numéro téléphone.
Waa ak bés gañu gi nag.
Lu ci sa ngañ yëpp booy tumaanu yow dama laa laaj sa numéro téléphone ku dem sax yoroo 33 10. Manqué na benn chiffre dafa dee.
Paa yi moom nii rek lañuy def ak seeni froissé ñàkk fayda bay bëgg a dee ak weeru koor bii.
Lu ci sa ngañ maa tey
Yow bàyyi ko dañ laa koy mbaraana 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 rek.
yow déggoo ma toddi ma sax yow doo jàpp ma rek dóor ma ci oto mbalit. Waaw doxal kay lii kay xaw ma yow ku sa yaay waaye ndaanaan la yow sa yaay ndaanaan la. Fët see fët see fët see.
Taxaw Sëñ Diouf, da ngay taxaw wala doo taxaw?
Dinaa la caxabal de, dinaa la caxabal de, dinaa la caxabal de.
Ma ne nga dikk nii laal. Waaye muy mel ne am mboonaat. Ma ne la yow gis nga ñàkk fayda guñ may wax si yow yëpp gis naa ko.
Maa tey
Waaw, loolu sax dama fay indiwut imaam mooy yoon.
lu imam wax
Nee na gis na sa ñàkk fayda gu ngay doxee si quartier gi nag. Dégg nga maam, ñàkk nga fayda léegi mag nga doggu ne. Seen naa la xale gi léegi ñaar ñu romb.
lu ci sa ngañ ñi
Sama nga ña tax ma wax di.
sa ngañ ñi nekku ci yàgg imam yéen a xam.
Imaam nag nee na na nga régler say fecc si Baara Mbay.
Xoolal taj temps jaaral nii laa la wax.
Eh, maa ngi koy yegg si imaam.
Sa tengaade bi lu mel lu ñu xëcc duus bi.
Yow naa la jàpp. Ah, yow baax na.
Nii rek ngay def ak sa tengaade bu gudd lii di mel ni antenne arécar bii nii. Waaw baax na rek ba ñu dajewaat. Man sax xaar ma dem dugg fii dem ndox. Yow xam nga yóbbu nga sama 5% bi ay.
La kenn mënul comprendre, kenn mënu ko comprendre. Naatu yaayu Abdou mi ci kër gi, Père Thiat la kenn mënul comprendre. Naatu yaayu mama mi ci kër